Taxawal ni.
Jërëjëf.
Tàccu leen ma Babacar yéen. Dama ni xale Medina biir seng seng la daaw sa maam. Boo tëggee war ngaa tëgg, boo tëggul war ngaa tëgg, boo wayee war ngaa way, boo wayul war ngaa way. Playback nga te nga nag nuyul ma maam Ndiaye, nuyul ma Thiané. Xam nga lu may daaneel?
Lu may daaneel?
Wayu El Hadj Keita boo demee ba si yàgg nga ne ñu ne Thiané Faye, nga ne maay baayam.
Et dama bëgg balaa may wax dara, yéen ñëpp ngeen tàccul ma Boubacar Diallo.
Merci.
Ma ñëw beneen bi, may remercier ak féliciter suma jigéen Ngone Ndour. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen tàcc ko bu baax a baax. Ngone, félicitations, mettre nga xale yi dans des bonnes conditions et teg leen ci yoon, di leen jàngal way mais di leen jàngaloo. Encore une fois ma lay féliciter. Beneen bi moom mooy ma bëgg yéen ñëpp ngeen tàccu monsieur le maire Bamba Fall. Yéen ñëpp ngeen tàccu Aby Ndour bu baax a baax.
Monsieur le maire.
La lionne de la Médina, Ndeye Seynabou Ndour.
Médina rafet na.
Bamba su fi toogee toogal na fi frère am Cheikh Ba, toogal na fi frère am Youssou Ndour.
Dëgg la.
Kon nag Médina, ku bëgg sa yaay yuxu ci kaw ma dégg la. Waaye képp kuy sa xaritu papa tàccu sa loxo. Médina kontaan ci yéen, nan leen yàlla jàmm yàgg. Mais ma bëgg yéen ñëpp ngeen yuxu ci kaw pour xale yi seen Petit Gallé. Ba ma ni ku yor uppukaay yëkkati ko ci kaw ma xool, yëkkati leen uppukaay ci kaw ma xool. Mon petit fils et mon fils El Hadj Keita, jërëjëf. Yëkkati leen uppukaay ci kaw ma xool.
Borom yàlla yàlla yàlla.
Su ma nee benn, Moussa, su ma nee benn, ne ñaar, ne ñett, yéen ñëpp da ngeen di àndandoo.
Mais sooy
Benn, ñaar, ñett, ñeent, ñëw. Wax leen bing bing wax leen bing bing bing. Nu nii nu seen Petit Gallé, seen Petit Gallé, Bamba Fall, monsieur le maire, Cheikh Ba, Cheikh Ba, Cheikh Ba Medina.
Waa ma ni ku bëgg Serigne Babacar tàccu sa loxo ma xool. Bing bing bing. Youssou Ndour. Mbaye Dieye Faye. Ku bëgg sa yaay. Est-ce que fii am na taaw? Est-ce que fii am na taaw? Est-ce que fii am na Merci.